Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimi abdillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewlu ci seen site Alkhadimiyyah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel itam, tey ñaanal ñëpp tawfiix ak jàmm. Ginnaaw loolu, ñu am mbégte ci ay jataay xam-xam yoo xam ne Alkhadimiyyah TV ñoo koy amal ci waajtaayu màggal gi, waaye ànd kook waa Rawdu Rayaahin gi nga xam ni ñooy commission xam-xam bi yor lu jëm ci wàllu jataay màggal gi, rawatina lu wàllu ñu jëm ci wàllu jataay xam-xam yi. Moo tax Alkhadimiyyah TV di ci ànd ak ñoom, di ziyaara di ak di ndokkeel mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo koy taxawee. Di ziyaara ku mel ni ki Serigne Mor Touré mi nga xam ni lu jëm ci wàllu xew-xewu diine yi bu jub see dana ci def taxawaay bu am solo. Sëñ ma jamañang ñu ngi koy ziyaara, mi ngi teew ci jataay bi. Bu ko defee jataay bi kon tey ñi nga war a waxtaane benn tomb xam-xam bu yitteel boo xam ne jamono laaj na ko, muy at tarbiyatu ruuxiya wa daruriyatuha fi islaahil fardi wal mujtama. Loolu mooy lan? Mooy ak roox nees ko war a defaree, yar ko, ndax ni nga xamee ni yaram dafa am lu koy dundal tax lu nit ki mën a dund, naka noonu itam la warees di yaree ak roox. Ak ni nga xamee ne mënta ñàkk itam mooy daruuri bi nga xam ne am na ko ci mën a defar nit ki, waaye mën a defar itam société bi nga xam ne ci lay dund. Mu mel ne loolu buñ ko waxee, bu dee jamono yi, jamono ji dana ko laaj, ndax dañoo am problème lu ñuy tuddee al asmatul xuluqiya, mooy crise des valeurs boo xam ne fi ne sotal sonal na xeet wi, sonal na itam nit ñi. Kon warees na cee mën a def waxtaan ngir am ay solution yoo xam ne képp ku ko déglu dana ci war a mën a am taxawaay, képp ku ko déglu itam dana ci war a mën a jëriñu. Bu ko defee kon ñu ngi ci fas yéene ànd ak Serigne Mbacke Diop Xudar, nga xam ni boroom xam-xam la, ab gëstukat la, ku ñu xam itam ci majaal bi la mu ciy liggéey di ci def lu am solo. Di ñaan Yàlla gën koo sàmm, gën koo defal tawféex. Bu ko defee kon incha Allah tomb waxtaan boobu moom lañ ci fas yéene àndal ngir njëkkanteeg temps bi rek. Bu dee at tarbiyatu ruuxiyya, xam nañ ni mooy liggéeyu nit ñu baax ñi nga xam ne jaar nañ fi ngir lan? Ngir defar seen jamono. Ndax ñi Yàlla di yebal jamono day fekk muy jamono joo xam ne laaj na ko ci ay jikko yu yàqu, naka noonu ci ay nit ñoo xam ne seeni jikko yàqu na lool. Bu ko defee waris na koo mën a defar, ndax dañu wax defar jamono waaye jëmmi nit ñi ngay defar, ndax nit ñi buñ baaxee rek boobaa danañ mën a defar seen jamono. Loo tax ba ci gis nañ yonent yi alayhimu salaam yi nga xam ne ñoo fi jaaroon yëpp, seen liggéey mooy loolu. Ba Alxuraan naa wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma, xam nañ ni yuzakkihim googu mooy at taskiyatu ar ruhiya wala at taskiyatu nafsiya ni ñu koy waxee. Donte tarbiya dafa nekk lu bari xeet nag, ndax da nga dégg ñu naa at tarbiya al jismiya, da nga dégg at tarbiyatul ijtimaaiya, nga xam ne bu dee lu mel ni ki Nahju Xadaayil Xaaj dafa gën a jëm ci wàllu googu, mooy at tarbiyatul ijtimaaiya. Yooyu yëpp nag di dugg ci li ñu tuddee at tarbiyatu diiniya ak wala at tarbiya al islamiya. Waaye bu dee bii nag moom dafa gën a, bu dee at tarbiyatu ruuxiya moom dafa gën a spécial ci wàllu tasawuf. Loo tax ngay gis ñi nga xam ne ñooy sofiyanke yi dañ ko fonkoon lool ci di yar seen nit ci wàllu googu ak wasaayil mboolem jumtukaay yi nga xam daan nañ ko am ngir yar ci seenu nit. Rawatina boo demee ci njàngaleem sëriñ bi itam danga koy fekk mu fees ca lool. Ba ci boo gisee sax ci njëlbeenu Masaalikul Jinaan bi mu lay wax xam-xam yi ñi am njëriñ ak yi amul njëriñ, dafa gën a sonnee ci xam-xam bi nga xam ne moom dafay defar ruuxuk nit ki. Da ngay dégg ci biir mën a bal naafiul ilmi alladi qad allama fatan uyuba nafsihi fa alima. Xam-xam bi am njëriñ mooy bi nga xam ne dafay xamal nit ki sikki boppam ngir mu mën koo xam. Bu ko defee loolu kon daf koy dimbali ci wàllu mën a am tarbiya ruuxiya boobu wala ba mu mën a defar ak ruuxam. Kon bu ko defee duñ guddal, Sëñ Mbàkke Jóob Xodar, bu ko defee dañ lay jox boo nuyoo ba noppi rek nga ñëwal ñi tomb bu njëkkee mooy mafhumu tarbiyatu ruuxiya, maanaam lan mooy tarbiyatu ruuxiya buñ ko waxee ak wàccuwaay bi nga xam ne itam am na ko ci diine ji nga xam ni mooy diine lislaam, rawatina li ñu tuddee at tarbiyatul islaamiya.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin il Mustafa wa ala alihi wa sahbihi zawil huda wal wafa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, Di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin as Sayx Muhammadil Muntaxa al Basir, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala may ko fan wu gudd waa ànd ak wér-gu-yaram ba naalim naal ci lislaam ak yoonu murid mbeegale yëpp te ñu ànd ko ak moom. Sëñ Seexuna, ñu ngi lay ziyaar lu bari, di ziyaare tamit waa daayira Rawdu Rayaahiin yi nga xam ne ñoom ñooy taxaw jataay yu am solo yi, di ko ànd ak waa Alxadimiya ngir waajalee ko màggal Tuuba. Comme ni nga xamee ne noonu nga ko waxee, tomb biñ tànn ngir waxtaane ko dafa doon tomb bu am solo boo xam ne buñ war di waxtaane la ci jamono yu ne, waaye rawatina jamono ji ñu toll, ngir yàquteeg jikko yi. Buñ dee xool dañuy gis ne dafa tasaaroo ci côté yépp. At tarbiya ar ruuxiya wa daruriyatuha fi islaaxil fardi wal mujtama mooy jëmmi tomb bi, muy yar ruuxuk doomu aadama ak ni nga xamee ne dafa doon lu mënta ñàkk ci defar nit ki ci boppam ak defar société bi, muy defar gi muy defar benn benn yi ak defar gi muy defar mbooloo yi. Xam naa ci njëlbeen dana baax lool ñu wax ne mbooleem nit ñu baax ñi ak mbooleem yonente yi alayhimu salaatu wasalaam, ñoom ñëpp rek leen fi andi woon mooy defar jikkoy doomu aadama yi, defar ruuxi doomu aadama yi, bañ mën a doon ay nit ñoo xam ne nit ñu mat sëkk lañu doon ci côté yépp. Te loolu alquranul karim da koy junj lu baree baree bari, waaye sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koy junj lu baree baree bari. Bu ñu xoolee li suñ borom wax ne yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim, muy aay bi nga tijjee sànq ci ginnaaw, muy yonent bi alayhi salaatu salaam da leen di jàngal aaye Yàlla yi di alquranul karim, waaye di leen laabal. Laabal googu nag day mel ne seen ruu lay laabal ak seen bakkan. Su ko defee nag jëmmi at tarbiya, baat bi baatub arab la, ma def naa wax ne mi ngi jóge ci rabba yu rabbi tarbiyatan. Baat bi nag ci luxa buñ ne at tarbiya dana firi annama wa ziyaada, mooy loo xam ne dafay yokk wala luy màgg, comme niñ ko gisee ci alquranul karim fi muy waxee naan anzalna alayha almaa ihtazat wa rabat. Bu Yàlla borom subhanahu wa taala wàccee suuf si ci kaw, bu Yàlla borom subhanahu wa taala wàccee ndox mi ci kaw suuf si, da ngay gis suuf si day daam tàmbali di yëngutu, su ko defee muy yokk ak di màgg. Waaye bu dee nag jëmmi tarbiya ci boppam, muy yar rek, bala ñoo ñëw ci at tarbiya ruuxiya, dañuy wax ne mooy ñu fexe ba jéem a tàggat nit doomu aadama, tàggat goo xam ne dañuy tàggat yaramam, waaye dañuy tàggat ruuxam ngir mu nekk di nit koo xamante ni nit ku sell, nit ku mën a jariñ société bi nga xam ne ci lay dund. Muy defar nit koo xam ne daal day doon nit ku sell, doon jullit bu mat sëkk ci wàll yépp, ci côté wér-gi-yaram, ci côté xelam, ci côté ak ruuxam, ci côté tamit ay bëgg-bëggam. Bu dee jëmmi sufiyanke yi ñoom ci boppam, ñoom buñ koy xamle dañuy wax ne rek mooy eggale nit ci wàccuwaay yi gën a kawe ci ak mat, ba mën a doon nit koo xamante ni day doon li ñuy wax al insaanu al kaamil. Al insaanu al kaamil mooy nit ku mat dëggi dëggi mat. Bu ko defee nag jëmmi at tarbiya ar ruuxiya, muy éducation spirituelle, mu yar ruuxuk nit ki, moom mooy ñu fexe ba tàggat nit koo xamante ni dafay doon royukaay, waaye nag fexe ba biiram it doon biir goo xamante ni dafay baax, mu mucc ci mbooleem sikk yi nga xam ne mooy sikki bakkan, muy rëy ak ngistal ak bëgg àdduna ak xeet yooyu. Day mel ne sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñub tarbiya, loolu lay dindi ci ruuxuk nit ki ba mu dañ ci moom, mu doon nit koo xamante ni nit ku sell lay doon, doon nit ku set wicc. Kon moo tax bu ñu xoolee tomb bi day mel ne day gën a laal dëgg-dëgg li nga xam ne mooy tasawuf, sëñ Seexuna.
Jërëjëf sëñ Mbàkke Jóob, macha Allah, tontu bi leer na nañ ñi, comme ni nga ko leeralee rek ni bu dee tarbiya kon dafa bokk ci, dafa doon jumtukaay boo xam ne Yàlla def na nit ñu baax ñi fi jaaroon de ay nit ñëpp ci lañ doon jaar ngir mën a defar jikkoy doomu aadama yi. Te nit ñi bu ñu baaxee rek boobaa seen jamono itam dal di baax, dañ koy mën a defar. Leeral nga ñu itam baatu tarbiya ci jëmmi baat bi fa mu cosaanoo ak.
Ak itam buñ ko waxee ci jamono jii, maanaam luñ ci jublu, ndax bu dee yar moom, jëmmi yar rek li muy tekki mooy defar nit ki, defar wàllu jikkoom, yar ko ci la nga xam ne itam moom la Yàlla soxla ngir mu mën koo jëfandikoo, ngir mu mën koo jëfee, waaye yar ko itam ci ni muy jëflanteeg doomu aadama yi. Bu ko defee, bu jëflantee ci anam googu, loolu moo koy def nag mu nekk insaanun kaamil, maanaam nekk ko mat sëkk. Donte li ñuy wax ne sax na alkamaalul mutlaq moom lillaahi, waaye nag bu nee nit ki ak matam moom, lañ ci jublu rek mooy mucc ci mbooleem ayib yi nga xam ne mën na koo yàqal yépp. Bu fekkee atarbiyatu ruuxiyya nag moom, ni nga ko waxee, mooy yar nit ki ci sikki yi nga xam ne sikki bakkan la, wala sikki yi nga xam ne dafa nekk ci biiram. Xam nga lu mel ni bi Sëñ Tuubaa di jàngale naa xam-xam dafa am ñaari xaaj. Dafa am bu ñuy tuddee xam-xamu zahir ak bu ñuy tuddee xam-xamu baatin. Da ngay dégg mën naa wa zahirul muslihu lil a'maali wal baatinul muslihu lil axwaali. Nga xam ne fa wal axwaal la ko tuddee mooy lan? Mooy yi nga xam ne moo nekk ci biir nit ki, mooy loo xam ne doo ko mën a làmb daj ko, doo ko mën a xool gis ko. Dañ bu waxee mooy rëy gi nga xam ne moo nekk ci moom. Bu ko defee rëy gi dañ koy yar dindi ko ci moom ngir mën faa teg ak wayaf ak toroxlu. Kañaan bu nekkee ci moom itam dañuy fexe ba dindi ko. Dan dañ koy wutalee mooy mu am xol bu sell boo xam lu nit ki am mu yéene ko ko, génne ci moom njistal, fexe ba buy jaamu Yàlla mu nekk ngoo xam ni daf koy teg ci kaw ixlaas, nga xam ne jaamu Yàlla gu sell lay doon. Mu mel ni ko loolu bokk na ci yenn ji yi nga xam ne leeral nga ko kon ne ba dee atarbiyatu ruuxiyya moom ci wàllu googu la jëm. Jërëjëf, kon ci tontu bi leer na. Léegi laaj bi ñu ci bëgg a teg mooy lan mooy xeet yi nga xam ni tarbiya am na ko? Ndax ni nga ko waxee léegi, bu dee tarbiya moom mooy jëmmi defar, waaye nag bu nee tarbiyatu ruuxiyya mooy defar ruuxu nit ki, génn ci gàkk-gàkk yi nga xam ne moo ñu teg moo ci nekk ngir mën cee def yu baax. Léegi nag bu ñu waxee xeeti yar yi nga xam ne am na, yan ak yan la, rawatina ci yi nga xam ne yëpp dafay dugg ci li ñu tuddee atarbiyatul islaamiya, ak lan moo ci njàngaleem sëriñ bi?
Jërëjëf sëriñ Seexuna ci laaj bu am solo boobu. Day mel ne baatub at tarbiya, muy yar wala defar doomu aadama, dafa doon loo xam ne dafa bari ay xaaj. Suñ delloo ci téere yi nga xam ne lenn ci borom xam-xam yi dañuy jàngale lu jëm ci bunt bi, da ngay gis ne dañ cee yaatal lool. Lu ci mel ne boo demee ci téere bi ñu tuddee Tarbiyatul Awlaad fil Islam, bi nga xam ne Abdullahi Nasih Alwaan moo ko def, di bindkat boo xamante ni ku jàmbaare lool, day gis ne détaillé na jëmmi tarbiya foofa, andil ko ay xaaj yu bari yu wuute lool. Te loolu lépp day dugg ci biir rek at tarbiya al islamiya, muy yar bi nga xam ne moom la lislaam di jàngale. Am na ci lu ñu tuddee at tarbiya al imaniya, yar goo xam ne dañuy yar nit ki ci wàll gëm Yàlla borom bi subhanahu wa taala, tàmbulee ko ci bi mu doonee ndaw ba ni nga xamee noonu lay màggee. Danga ca gisit mu tudd ca benn xaaj bu ñuy tuddee at tarbiya al aqliya, muy yar nit ci wàll xelam, ci bëggloo ko xam-xam ak def ko ci moom ak di ko ci xiirtal. Danga ko gisit mu tudd ca lu mel ne at tarbiya al jinsiya, muy yar nit ci wàll li ñu tuddee éducation sexuelle. Xam nga lislaam am na noo xamante ni noonu la ko jàngalee, léeg-léeg day wuute ak ni am noonu lañ ko jàngalee nii ci àdduna. Islaam am na noo xamante ni noonu la ko jàngalee, njàngale mu leer. Am na gone gi bu demee ba toll fenn fi ci ay at, war nañ koy teel a yee, di ko xamal ni nga xam ne noonu lay war a jëflante ak moroomam, waaye tamit xamal ko tamit li nga xam ne moo dagan ci moom ak li nga xam ne daganut ci moom. Waaye da nga koy gisit mu cay tudd lu li nga xam ne mooy at tarbiya al ijtimaiya, muy yar ci wàll mooy éducation sociale boobu nga xam ne moom la sëñ bi andi ci biir ndax ji xadaayil xaaj, comme ni noonu nga ko junjee. Waaye da ngay gisaat mu cay andi li ñu tuddee at tarbiya nafsiya, muy éducation ci côté jëmmi nit ci boppam. Nga ne kon day mel ne tarbiya daal, suñ xoolee borom xam yi jàngale lu jëm ci loolu, dañ koy seetle ci ay xaaj yu wuute yu baree baree bari. Waaye nag day mel ne buñ dikkee ci biir mbindum sëriñ bi, day mel ne dañuy gis ne sëñ bi moom da koo séddale ci ñetti xaaj yi may waaj a tudd, wala sax bu la neex mën nga ne ñaari xaaj. Am na lu ñu tuddee at tarbiya al badaniya, muy yar nit ci wàllu yaramam, yar nit ci wàllu yaramam. Am na tamit bu ñuy wax at tarbiya ar ruhiya, muy yar nit ci wàll ruuxam. Loolu nag mel na ne mooy nuroog li ñu tuddee at tarbiya bil himma, muy yar nit ci yitte ju kawe. Loolu sëriñ Basiru Ci biir Minanu Baal Xadim wax na ci lu mel noonu, wala junj na ci lu mel noonu, wax ne inna tarbiya qismaani, tarbiyatun bil qaal wa tarbiyatun bil xaal. Mu ne yar ñaari xaaj la: yar gi ñuy yar nit ci di wax ak moom, ak yar goo xamante ni dañ koy yar ci xaal, muy yëg-yëg. Bu dee bu njëkk bi muy ci wax, mooy irsaadun wa tahdhib, xam ne dañuy orienté nit ki, di ko teg ci aw yoon ba mu mën a xam fi nga xam ne fi lay teg tànkam. Wal uxra imdaadun wa taqrib. Bu dee beneen day mel ne ay tëbbu lay doon ak di ko jegeel Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ci anamu nag mu jaayanteeg sëriñ boo xamante ni dafay nekk sëriñ boo xam sikki bakkanam ba mën koo dindi ci moom. Kon daal sëriñ bi mëneef naa wax ne yar ci xaaj yooyu la ko séddale sëriñ Seexuna. Buñ delloo ci biir am mbindam, xëy na nag jombul sëriñ si nga xam ne ñoo amit teqantal bu yaatu la ci def moom Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, ndax kiy yar ak ruu am na nu mu war a mel, bu dee ki nga xam ne mooy yar jëmmi yaram it am na nu mu war a mel. Moo tax moom bi muy jàngale lu jëm ci wàll xeeti sëriñ si da ko séddale woon ci ñetti xaaj. Am ko ñuy wax sayxu taalim, muy sëriñ boo xamante ni moom day jàngale rek. Sëriñ bi jàngale moom na am xam-xam bu wér, na doon koo xamante ni ku maanu la, na doon koo xamante ni ku am làmmiñ wu jot wu leer wu mën a leeral la nga xam ne moom la bëgg a leeral. Bu dee sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñu tarbiya, moom it daa war a doon koo xamante ni dana xam nit ki ci boppam, xam ay axwaal baatiniya, muy mbiri biiram, xam tamit sikk si nga xam ne moo nekk ci moom ba man koo dindi. Bu fekkee ne dafa rëy, am na yoon wu mu war a mën a jaar ak moom ba dindi rëy gi nekk ci moom. Su fekkee ne dafa tàyyeel, am na yoon wu mu war a mën a jaar ak moom ba dindi ko. Su fekkee ne dafa bëgg àdduna tamit, am na yoon wu mu mën a jaar ak moom ba dindi ko. Ba ni nga xamee noonu la àggee nag ci sëriñ bi nga xam ne mooy sayxu tarxiya, muy sëriñ bi yéege nit ki ci Yàlla. Ne kooku moom daanaka moom gis gi rek, waxuma sax mu lay digal wala mu lay teg ci aw yoon, waaye boo ko gisee rek da lay fàttali Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, nga gën a amaat connexion sa diggante ak sa borom. Sëñ Seexuna.
Jërëjëf sëñ Mbàkke Jóob, macha Allah, tontu bi leer na ñi xam-xame na itam. Kon ñëwal nga ñi ci xeeti yar yi nga xam ni bu dee li ñuy tuddee at tarbiyatul islaamiyya day dugg ci biir, ni ko Muhammad Naasix Alwaan moom ma waxee, nga xam ne indi na ci biir li ñuy tuddee nit ki niñ koy yaree ci wàllu ngëm Yàlla, nga xam dañuy fexe ba mu am pas-pas bu dëgër ci wàllu ngëm Yàlla goo xam ne mooy tax yu baree bari da ciy mën a mucc. Nit ki niñ koy yaree ci wàllu yaramam, nit ki niñ koy yaree ci wàllu sexuel, nit ki niñ koy yaree ci wàllu xelam, ci di ko dolli ak di ko nàmm, nga xam ne yooyu yëpp ay xeeti yar la yoo xam ne dafay dugg ci biir lislaam. Kon dafay wane lislaam diine ju mat la joo xam ne am njàngaleem bàyyiwul dara ci xeeti xam-xam. Waaye nag bu fekkee boo ñëwee ci suufiya, nga xam ne bu ñuy wax Sëriñ Tuubaa ci côté boobu la ñuy gën a waxee, ñoom yar boo ko boolee yëpp yëpp dafay duggaat ci biir ñaari xaaj yi rek, mooy at-tarbiyatu bil xaal ak at-tarbiyatu bil xaal. Ni nga ko waxee sax, ki nga xam ne mooy sëriñu tarxiya, nga xam ne moom àgg na ci dëgg-dëgg ci àgguwaay ba, nekk insaanun kaamil ba mën a àggal nit ki ci Yàlla, kooku waxuma la muy wax ak yow, waaye boo nee ko jàkk rek day am loo yëg, day am loo xam da nga koy dolli koo ci moom. Te loolu ñun ñi nga xam ne dund nañu ak leen ci njabootu Sëriñ Tuubaa xam nañ leen bu baax a baax. Nga xam ne ñoom ci li ñuy tuddee at-tarbiyatu bil xaal, maanaam ci loolu ci la ñuy yaree. At-tarbiyatu bil xaal itam daf cee dugg ba tey li ñuy tuddee at-tarbiyatu bil ishaaraat, ni ko Sëriñ Tuubaa di jàngale, nga xam ne am na ñoo xam dañ lay joxoñ naa la jaaral fii, bul jaar fii, teggil fii, na nga doxe nii, mooy irshaad googu nga xam ne ñoom dañuy yare ci wàllu googu. Macha Allah, kon ni nga ko tënkee leer na. Bu ko defee moom itam looloo tax leen lu ci nekk nag dafa am ab jaaruwaay, ndax ni nga ko waxee dafa am sëriñ boo xam ne sëriñu tarbiya la, nga xam ne moom yéege nit ki rek, nga xam ne yar nit ki rek lay defee, maanaam ci setal ko ci mbooleem gàkk-gàkk yi nga xam ne moo nekk ci biiram, mooy li waa tasawuf di tuddee at taxliya. Ba noppee doog koo taxliyal nag, ndax dañuy wax ndab bala nga koo duy da nga koy raxas ba noppi. Boo ko raxasee ba mu set ci mbooleem gàkk-gàkk yi, bu ko defee léegi nga sol ko ay leer, lu mel ni wàllu njub ga, dëddu àdduna, di tuub foo toll ak yu ne demee. Nga xam loolu boo xoolee dafa fees dell ci njàngaleem Sëriñ Tuuba, waaye naka noonu itam la ko doon appliqué moom itam di ci yar ñi nga xam ne ñoom ñoo ko toppoon. Bu ko defee liñ ci bëgg a teg rek, laaj bi ci topp mooy yan mooy jumtukaay yi nga xam ni ñenn ci yarkat yi, rawatina ahlu tasawuf, jël nañ ko ngir mën a yar ñi nga xam ne ñooy seeni atbaax, ñi nga xam ne ñoo leen topp.
Ndax dégg naa ci biir ci benn texte Sëriñ Tuubaa di ci jàngale di wax ni inna tarbiyata taxtaaju ila al ixtilaa bil mutarabbi wal ukuufi alayhi wa mulazamatihi. Ni yar dafa am lu muy laaj, te mooy nga wéet ak ki nga xam ne moom nga yar ba noppi taqoog moom itam. Li daa waxee ni yar dafa laaj ak taqoo, te gis nañ ni itam déplacement yu bari, intixaalaat yi mu daa def, li ci ëpp li ko waral mooy bañ ñami yar di jaxasoog ñeneen. Kon environnement bi nga xam dañ ko soxla ngir yare, waaye nit ñi nga xam dañ leen a soxla itam, nga xam ne pare nañ, maanaam am nañ tajahus, maanaam waajtaay bu baax a baax, maanaam ngir mën leen a yar. Bu ko defee loolu, yaakaar naa des na ko mën a dugal ci yenn wasaa'il yi nga xam ni daa nañ ko jëfandikoo ngir mën a yar. Kon loolu boo ñu ci mënee ñëwal ba tey, Sëñ Mbàkke.
Ok, jërëjëf sëñ Seexuna ci commentaire bu am solo boobu. Biñ xamee xeeti yar yi am, rawatina nag ci biir njàngaleem sufiyanke yi, ci mel ne sëñ Tuba radiyallahu taala anhu, kon dana aaje nag ñu xam dëgg-dëgg yan jumtukaay lañ daan jëfandikoo ngir yar nit, yar ruuxam, defar ko ba mu doon nit ku mat dëgg-dëgg. Bu dee ci biir njàngaleem sëriñ bi, buñ delloo ci bindkat yi nga xam ne dañuy bind ci bunt bii nga xam ne ci lañ toll, ñoom dañuy tudd yenn ci jumtukaay yu baree bari yoo xam te ni sëriñ bi doon na ko jëfandikoo ci yar nit ñi ak conscienté leen, teg leen ci aw yoon. Yooyu bi njëkk ma def naa wax ne mooy at tarbiya bi tawbati an nasuux, mooy yar taalibe bi wala yar murit bi ci di ko tuubloo tuub gu sell. Ndax ci tasawuf liñ xam mooy nit ki balaa sóobu ci yoon tasawuf dëgg-dëgg, faaw day dañ ci mbooleem ñaawteef yi. Dañ gi muy dañ nag ci mbooleem ñaawteef yi ngir mën a sóobu ci yoon tasawuf. Kon day mel ne bunt ba muy jaare ngir mën a doon ab sufiyanke mooy day tuub tuub gu sell. Moo tax suñ delloo ci ginnaaw, da ngay gis ne am na ci ay nit ñuñ xam tey jii seeni tur tasaaroo lool, ñu bokk ci borom xam yi gën a ràññiku. Laataa ñuy soobu am na nuñ meloon, ku ci mel ne Qaadi Iyaat, ku ne am na ne ab addu kalpe la woon, waaye gis nga fam jaar ba bàyyi lam nekkoon, tuub dugg ci ngirum tasawuf. Ku ci mel ne Cheikh Ibrahim Ibnu Adham, moom it gis nga laataa muy doon ab sufiyanke am na melokaan wum amee woon, am na tamit ci lum nekkoon, waaye ba nga xamee ne suñ borom namm na ci moom mu bàyyi loola ngir soobu doon ab sufiyanke, dafa bàyyi loola jaare ko ci tuub gu sell. Kon day mel ne ab tawba mooy buntu bi nga xam ne ci la sufiyanke bi di mën a jaare ngir dugg nag ci biir ngirum tasawuf. Tuub googu nag moom niñ ko xamee rek mooy bokk na ci réccu, réccu jëf joo xamante ni jëfoon nga ko, waaye tamit dañ ca ba set wicc, bañ caa delluwaat ci li des ci sa dund. Bu fekkee ne xëy na daa doon koo xam dafa am ñum tooñoon, tooñaange yooyu mën naa doon ñaari façon tooñaange, comme ni ko sëñ bi jàngalee ci biir Aljawharu Nafis. Bu fekkee ne alal la woon, li jaadu ci moom mooy mu delloo ko seeni boroom. Su fekkee ne daa yàqoon derum nit, moom na ko leewlu, na ko leewlu bam jéggal ko. Su ko jéggalee, suñ borom subhaanahu wa taala door ko mën a jéggal. Kon loolu mooy bunt bi nga xam ne mooy bunt bi ci jiitu te sëriñ bi daan ci yar mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Da ngay gis ci Irwa un Nadim, mbokkum Lat Joor moomu bi nga xamee ne ñëw na jébbalu ci moom, muy Ibrahima Koddu Diop, lan la ko digal? Muy alal jëm jëlee woon ca xareb Samba Sadio ba, mu delloowaat lépp te jaar ci aw yoon. Kon day mel ne kooku laataa muy def dara rek da koo digal mu tuub ca lam nekkoon ci mbiri ceddo ngir mën a sóobu nag jaar ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu sufiyanke yi. Bu dee ñaareel bi, sëñ bu mag bi radiyallahu anhu daan na yar ci azikr, muy tudd Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Tudd Yàlla nag day yaatu lool. Alquranul karim mooy ne ca bopp ba, bu jàllee xasaay di doog a ñëw ci ay xasaay itam moom ci boppam. Am na ci ñoo xam ne ci mag ñi àndoon ak moom Da leen daan digal ñuy bari lu ñuy tudd Yàlla. Ku ci mel ne Sëñ Mbàkke Buso, boo xoolee sëriñ bi digaloon na ko mu doon koo xam day bari lu muy tudd Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu dee ci njàngum alquranul karim ak sax di ko bind, da ngay gis am na ci lenn ci mag ñi ñoo xamante ni moom ci alquranul karim leen doon yare. Ñenn ñi da leen a jëloon def leen ay sëriñu daara ñu jàngale alquranul karim, ñeneen ñi ci des mu leen di liggéeyloo ci alquran, benn mu leen koy binduloo wala xeet yu mel noonu. Même xasaayid yet gis nga am na ci mbooloo moo xam ne ca la doon jaare ngir yéege leen, waaye ca la doon jaare ngir yar leen. Te loolu lépp day dugg rek ci li mu wax ne wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi. Yow suñ borom, maa ngi lay ñaan ci sama mbind mi nang ci yar képp koo xamante ni mi ngi koy yër. Kon da ngay gis ne kiy jàng xasida léeg-léeg mën na ci amee ak defaru goo xamante ni dana defar ay mbiram ba mu mën a doon nit koo xamante ni nit ku mat lay doon. Waaye bokk na ci jumtukaay yooyu ba tey it, xëy na dañuy tënk rek ngir njëkkanteeg waxtu wi, muy at tarbiya bil ibada, muy yar nit ki ci jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Moo tax buñ dee xool da ngay gis mag ñi àndoon ak moom mu leen doon xiirtal ci jaamu Yàlla, daw nangu kenn di ko sàggane ci wàll yépp. Lu mel ne julli, da ngay gis taxawaay yu am solo yim ci amee woon. Nga ne sax bu waxtu julli masaana jot, nit di def dara, su ko yëgee ginnaaw ba, su fekkee luñ mën a dindi la da koy dindilu, su fekkee ne luñ mën a tuur la da koy tuur, su fekkee ne luñ mën a sànni la da koy sànni, ngir jublu ci yar ko ba saabu waxtu wi jotatee mu bañ di ko sàggane, joxe ko comme ni nga xam noonu la ko suñ borom subhanahu wa taala santaane. Moo tax da ngay gis ci biir am njàngaleem muy wax ne rajaau jannatin bila taaati bi sunnatil maaxi xororun yaati, yaakaar àjjana te doo topp sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam ak waru rek lay jural borom. Daan na wax naan man Ahmadu, àjjana joo xam ne lu la neex def, lu la neex wax, amuma ko. Àjjana joo xamante ni lu la neex def, lu la neex wax, amuma ko. Kon li muy wane ne moom mooy jaamu Yàlla lu ci am solo la, mënta ñàkk ci nit ki mu koy bàyyi xel. Moo tax mu waxoon ne wa baadahu in raamal wusul ala yaday man lam yudayi'il wusul yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Ginnaaw bi nga xamee ne murid bi soobu na ba jaayante ak sëriñ boo xamante ni daf koy wommat jëme ko ci Yàlla borom subhanahu wa taala, sëriñ boobu nag da koy jaare ci di ko yar, ci di ko bëggloo xam-xam, di ko fonkloo xam-xam, di ko ci soññ, di ko ci ñaax. Waaye da koy yarit ci di ko jaamuloo Yàlla borom bi subhanahu wa taala, da koy yarit ci bàyyi bépp aada bu ñaaw boo xamante ni lislaam gërëmu ko. Waaye noonu tamit la doon yaree ci xam-xam moom sëriñ bi. Kon bokk na ci jumtukaay yi mu doon yare mooy at tarbiya bil ilmi, muy yar ci xam-xam. Te loolu day mel ni yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko joxoon ndigal loolu, comme ni ko Sëñ Abdul Ahad andee ci majmuwa boobu nga xam ne dajale woon na ko: wastaghil bi tarbiyatil muridin alladina asartahum bi tadrisi wal iqra wa rabbihim bil himmati wa rabbi kulla wahidin minhum bima yaliqu bi. Mooy yonent bi alayhi salaatu salaam moo digaloon sëriñ bi ne ko na nga yittewoo yar murid yi nga xam ne dangaa jamonoonte ak ñoom ci di leen jàngal, waaye na nga leen yar tamit ci yitte ju kawe, te ku nekk na nga ko yar ca la dëppoo ak moom. Kon da ngay gis ne ñi ñuy yar bokkuñu, moo tax méthode yi ñuy yaree wuute. Am na ci koo xam te ni ci xam-xam rek nga mën a jaare ak moom, am ci koo xam te ni ci jaamu Yàlla nga mën a jaare ak moom, am ci koo xam ne ci tudd Yàlla nga mën a jaare ak moom. Moo tax waxaale ko wa rabbi kulla wahidin minhum bima yaliqu bihi, ku ci ne na nga ko yar la dëppoo ak moom. Moo dangay gis ku mel ne maam Cheikh Ibra Faati Ndaamal Daaru, gis nga bokkoon na ci ñi sëñ bi joxoon mission bu mel noonu. Alayka bil ilmi wa taalim wal xarth, ba muy génn ci tukki bi da ko waxoon ne maa ngi lay digal na nga jittewoo xam-xam, jàng ak jàngale ak wàllum mbay. Xam ne taxaw na ci taxawaay bu rafet lool. Waaye am na tamit leneen lu ñuy wax at tarbiya bil amali wal xidma, muy bokk na ci méthode yooyu, muy yar nit ki ci liggéey ak nag xidma, muy jëf. Bu dee ku mel ne Sëñ Moustapha Diop Alkoki moom day wax ne xidma moom jëf la koy firee, waaye du ko firee liggéey, jëf. Ndax xidma ki koy def Da koy def rek ibtigaa mardatillahi taala, muy sàkku ngërëmal Yàlla wa taala. Bokkut ak amal. Amal ki koy def day xëy di liggéey ngir lum ca amee. Bu dee xidma nag, ki koy def moom séentuwut loo xamante ni day ñëw di dellusiwaat ci moom. Xëy na bu ko ci amee doon lum ci yaakaar, waaye loolu du doon hadafam, du doon jubluwaayam. Booy xool it, bokk na ci jumtukaay yi nga xam ne sëriñ bi daan na ci yare mooy at tarbiya bil mujahada, muy yar nit ki ci di ko jihaadloo ak bakkanam, ndax bakkan mooy noon bi gën a rëy ci noon doomu aadama yi. Bu fexee ba bakkan bi mucc rek, daanaka mëneef naa wax ne li ci des lépp day baax. Waaye su fekkee ne bakkanam muccut, mën na koo jiital, mën na koo yàqal lu bëree bëri. Moo tax suñ Borom wax ne: "Qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha." Ki texe dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne dafa laabal bakkanam ci mbooleem sikk yi, waaye ki nga xam ne nag moo sooy mooy ki boyal bakkanam, bàyyi ko ci ay bëgg-bëggam ba bakkanam sànku. Su ko defee day mujj mel ne bàyyi ma wala sax bàyyi ma tane ko. Waaye yar googu ñuy yar ci jihaad ak bakkan, mëneef na koo jaare ci anam yu bëree bëri. Mën naa jaar ci li ñu tuddee al uzla, muy beru. Da ngay gis ne sëñ bi dafa bokkoon ci ay jumtukaayam mooy yar nit ñi ci beru. Dëkk dëkkaan yi mu daan sanc, bu nekkee ci dëkk am fa ab diir, tuxu demaat beneen dëkk, lu ci bëree bëri mooy xumbaay ba ak jaxasoo ñuñ wërta jaxasoo. Ndax ki ñuy yar am lu ñuy def ci moom, su fekkee ne mi ngi jaxasoo ak nit koo xamante ni bokkuñu aw doxin, bokkuñu ay bëgg-bëgg, bokkuñu ay jëmukaay, lu bëree bëri mën naa yàqu ci li nga xam ne yarekat bi mi ngi koy def ci moom. Loolu taxoon na mu daan bëgg di beru, di wéet ak ay taalibeem ci barab boo xam ne day nekk bii a saaliha munaasiba, muy barab boo xamante ni barab bu baax lay doon, bu dëppoo ak lam bëgg mu mën koo def ci ñoom. Moo tax gis nga bi muy ne Touba, yar na fi mbooloo mu bëree bëree bëri. Même bi muy ne Daaru Salaam, yar na fa mbooloo mu bëree bëri, ndax boobu dafa nekkoon ñaari bi ay yoo xamante ni lim bëggoon dëgg-dëgg ci barab bu sell, pàkk bu laab, mel na ne amee na ko foofu. Parce que booy xool li ëpp ci mag ñi ci diggante boobu, yar na fi mbooloo mu bëree bëri laataa muy dem di liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye yar tamit ci mujahada bokk na ci aljon, mooy di xiifal bakkani doomu aadama yi. Ndax dafa wax: "Aleykum bil juu'i, inna al juu'a huwa alladi yuhaddibu al mutia." Dénk naa leen xiif, ndax xiif mooy yar ki nga xam ne dafay bëgg a topp Yàlla Borom bi subhanahu wa taala. Ndax an nafsu kat tifli in tuhmilhu sabba ala xubbi radahi wa in taftimhu yanfatim. Nee na bakkan dafa mel ne gone gu ndaw, saa boo koy jox ween day nàmp rek, waaye saa boo bëggee mu fer, da nga ko koy bàyyee jox, wala nga jaar ak moom ci anam goo xamante ni na nga ko ko tàmbalee woon dana ko mën a wàññi ndànk-ndànk. Xëy na su fekkee da nga daan xëy di ko nàmpal ñetti yoon, nga koy wàññi, xëy jekki-jekki rek di ko def ñaari yoon, dem ba mu yàgg nga ko koy jox benn yoon, dem ba mu yàgg dootoo ko ko joxati. Su boobaa dana yomb ci moom ba mu bàyyi loolee nga xam ne moom la bëgg a bàyyi. Moo tax daan na xiifloo murid yi nga xam ne ñoo daan ànd ak moom, rawatina jamono yi muy nekk Gànnaar. Murid yi daan nañ àgg ci ab xiif, xiif bu metti, ba am ñax la ñuy jëfandikoo ngir tumuraanke loo xam te ni danañ ko mën a jëfandikoo. Waaye lu mel ne tamit as sumt, muy noppi, bokk na ci li am daan na ci yar ay taalibeem. Noppi googu nag mooy lépp loo xamante ni rek lu amul njariñ la. Moo tax gis nga ba naar ba ñëwee ne ko: "Kayfa xaaluka, naka mbir yi?" Comme ni ko Sëñ Basiru nettalee ca Minan, lan la ko: "Xaalu naa tarku maa laa yaanii naa." Ñun suñuy mbir mooy lu suñu yoon nekkul ñu noppi ca. Nga ne kon day mel ne dafay jàngale li Yonent bi jàngale woon: "Min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaanihi." Bokk na ci liy rafetal islaam nit ki mooy lépp lu yoonam nekkul mu maanu ca, noppi ca. Waaye bokk na ci loolu tamit ba tey sahar, muy fog, ñàkk a nelaw guddi. Waaye nag bokkut ak fog bii ñu xam ci jamono, nga xam da ngay fanaanee xoole ba bët set, nekk ci loo xamante ni daanaka yow du la jural ak defaru. Fog gi nag mooy nekk ci di tudd Yàlla, wala wéet di xalaat, wala di jaamu Yàlla, wala xeet yu mel noonu. Wala sax gis nga sëñ bi moom ci ay jamonoom daanaka guddi gi mag ñi àndoon ak moom daw ñu liggéey, daw ñu kii, daw ñun nelaw. Daanaka guddi gi yëpp dañ koy fanaanee liggéey ba bët set, muy génn di leen tuxalloo ab néeg, ñu jëlee ko ci barab yóbbuwaat ko ci beneen barab. Nga xam ne loolu lépp ci guddi gi la ko daan def, te jublu ci lan? Yar seen bakkan, yar seen ruu, bañ mën a doon ay nit ñu sell. Bokk na ci méthode yooyu ba tey mooy at tarbiya bil mulazamati wal qudwa, mooy yar nit ñi ci Di taqoo ak ka leen di yar, ndax defar taqoo la laaj, comme ni nga xam noonu la ko waxee woon Sëriñ Balla Faali Dieng, wala kooku ñëwoon ci moom ne ko dama bëgg nga defar, mu ne ko defar taqoo la laaj. Fekk jamono jooju xëy na mu nekk ci ay xat-xat, mu xamal ko ne ko demal ci ku mel ne Balla Faali Dieng, moom defar nañ ko. Am na nett lu yu nett li sax di wax ne sëñ Saaliw daan wax naan booba xelam Balla Faali da caa toq, waaye keneen kum waxoon bu ca demee dana ko defar, ndax li nekkoon ci sëñ Balla Faali Dieng moomu moo nekkoon ci yeneen mag ñi ci desit. Xam naa kon sëñ Seexuna day mel ne daal yooyu yan la ci jumtukaay yi nga xam ne jàpp nañ ne moom la sëriñ bi daan yaree ay taalibeem. Am na tamit yeneen jumtukaay yoo xam ne doon na ko jëfandikoo, lu mel ne wasaayaay, dénkaane yi mu doon dénk leen ci ay taalibeem. Da gis dénkaane yi mu leen doon dénk, mi ngi leen di dénk waaye mi ngi leen di yar, ndax dénkaane lan la? Mooy digal la ak tere. Sëriñub tarbiya li nga xam ne jàpp ne na lu baax la dala koy digal nga def, li nga xam ne jàpp ne na baaxut dala koy tere. Moo tax boo jàngatee dénkaane Sëriñ Tuubaa yooyu da nga cay gis mbooleem jikko yu rafet yi mu bëgg ab taalibe melokaanoo ko, da koy digal taalibe bi. Mbooleem jikko yu ñaaw yi nga xam ne dafa bëgg ab taalibe dañ ci ba set wicc, da koy tere taalibe bi. Kon loolu li muy wane mooy moom ab defarkat la woon, waaye ab yarekat la woon. Waaye daal moom ko sàmmoonte woon la tamit ak jamono ji nga xam ne mi ngi daan defar lenn ci taalibe yi, jumtukaay yi muy jëfandikoo doon jumtukaay yu wuute, ndax xamoon na xel yi ak wuutey nit ñi nga xam ne ñoom lay yar. Moo tax ku ci ne ak méthode bi mu la yaree. Am na ci ñoom te ni niñ ko waxee woon sànq, ci côté xam-xam leen doon yaree, am ci ñoom te ni ci côté jaamu Yàlla leen doon yaree, am ci ñoom te ni ci yeneen jumtukaay yi nga xam ne moom lañ tudd ci la leen doon yaree, ba mujj nag ñu doon ñoo xamante ni kawe nañ seeni maas.
Jërëjëf, macha Allah, Sëriñ Mbacke Diop, wax dëgg Yàlla tontu bi matale na sëkk. Mel na ni itam moo gën a yaatu ci mboolem tomb yi nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaane, mooy jumtukaay yi nga xam ne ci la sëriñ bi doon yare ci wàllu tuub gu sell. Waaye ñoo xam leen tuub moom dafay loo xam ne kenn du ko weesu ci nit Yàlla yi, ndax yaakaar naa boo demee ci yenn njàngalem sëriñ bi am na fu muy tuddee maraati bu tawba, nga xam nit ki gën a àgg ci Yàlla sax bañ na amatul lu muy tuub, fekk moom moo gën a aajowoo di tuub. Ndax daan nañu wax na xasanaatul abraar sayyiaatul muxarrabin, ñi ngi def dara di ko naw lool ak jàpp ne am nañ ci ndam lu rëy rëy, te fekk am na ci ñoo xam ne ñoom sañuñ koo def. Tudd nga fi itam na ko doon sëriñ bi yar gum daa yare ci nit ñi ñuy tudd Yàlla lu baree bari, di jàng alquranul karim, di ci def seen temps, naka noonu itam di jàng xasiida yi. Ndax xasiida yi itam li Sëriñ Tuubaa doon wax rek, ndax yow suñu borom jël nga say secret laa ilaha illallah dugal ko ci sama biiru mbind, kon moom daf ci daa yare. Boo déggee li tax mu daa digal murid yi ñuy jàng alquran, kullu muridin bi yeluusu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin xadrusim, dafa am lu mu doon def ci seen wàllu yar. Naka noonu bu dee xasidaam yi itam daf cee def loo xam ne ba tey buñ koy jàng moom itam dafa leen di jariñ. Ndax am na fu muy waxee ne xasidati faaxa suyooxat tarbiya wa kulla xayrin wa suyooxa tarqiya. Kon day taxaw taxawaay boobu. Waaye foofu it warees na cee gën a taxawaat bu baax bu baax a baax na ngir yee ci ndaw ñi, ngir am na ñoo xam ne xëy na dañoo déggut waxin woowu ci ni ñuy jàngee xasida ak ni ñuy doxaleek moom. Bokk na ci itam at-tarbiyatu bil ibaada, ndax Sëriñ Tuubaa moom léppam dafa doon jaamu Yàlla ak di ci tegaate itam. Ni nga ko waxee ni mu waxoon ni rajaa u jannatin bila taaati bi sunnatil maahi xururun yaati. Ba tey daana wax ni bu benn taalibe jàpp ni buñ nee sëriñ bi da koy dugal aljanna ëllëg da koy boot di dugg ak moom biir aljanna. Waaye ni mu koy dugalee àjjana mooy day dox ci yoonu njub ba topp ci ginnaawam, bu ko defee bu duggee mu dugg. Loolu yarin wu am solo la, njàngale mu am solo la. Sëriñ bi daana leen yar itam ci wàllu xam-xam, ndax ni nga ko waxee mañ ma wax bi nga xam si Abdul Ahad dajale na ko ci biir, ma ngi cee wax ne bi ko yonent bi sallam di digal. Waaye foofu li am solo itam mooy bi ko yonent bi digal dafay ne baatub tarbiya la njëkk a jëfandikoo. Ndax rabbi asxaabaka bil himma, kon dalay xamal ne tarbiya lu am solo la. Waaye ci biir ma nga naa ko kenn ku nekk na nga ko yare la gën a méngoo ak moom. Xam nga loo tax yaa ngi koy wax ci sëriñ bi ni mu leen daa tàggate ci wàllu mujaahada, maanaam jihaadu nafsi, kenn ku nekk ak la nga xam ni feebar ba nekk ci moom. Kullun xabiirun bi adwaa'il quluubi ma'an, dañuy xam jàngoroy xol. Am na koo xam ne li problème mooy dafa bari lekk, bu ko defee kooku dañ koy yar bi tajwiya. Am na ci koo xam ne dafa tàyyel, bu ko defee dañ koy yar moom ci liggéeyloo yu diis. Am na ci koo xam ne moom Mën naa baax wàllu gu nekk, waaye daal génn ci poosam joxe moom mooy nekk problème am. Bu ko defee kooku dañ koy tàggat itam maanaam ci muy joxe ak di ko xemem loo joxe ak li nga xam ne moo ci nekk. Macha Allah, nga wax itam naka noonu yar gi mu leen daa yar ci ñuy beru. Waaye beru itam nag dafa am solo lool ki koy def, maanaam na fekk mu am xam-xam. Ndax fa man bi mahmahi tasawufin nasal bi xayri tasyi'i murabbin xat kamul fa innahu yaqulu fi bahri roda. Day aajo kon bala ngay jóg jaar ci yoon woowu, maanaam nga ànd koo xam ne xam na yoon wa te mën la caa teg itam. Boo xoolee yooyu dafa mel ni rek moom la tënkoon ci bay du muy wax ni sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu zaharun wa uslatun an suyuqin bil isaaraati, mooy yoo xam ne benn mënu cee ñàkk. Kon xam naa dafay mel ni ki léegi waxtu wi jeex, waaye bala ñoo jeexal rek ñu ñëw ci tomb bu mujj bi, muy algaayatu min at-tarbiyati ruuxiyya, maanaam lan mooy jubluwaay ci tarbiyatu ruuxiyya buñ ko waxee, ak itam lan mooy njëriñ yi nga xam ne mënees na ko ciy jëlee, maanaam ci ni mu mën a defaree nit ak ni mën a defaree itam ab société. Bu ko defee nes ko mën a tënk rek incha Allah ñu jeexal.
Ok, jërëjëf Sëriñ Seexuna ci njaañ sa yu am solo yooyu. Xam naa su ko defee tomb bu mujj bi muy algaaya min at-tarbiya ar-ruuxiya, muy njariñ yi nga xam ne moom la yar gi ñuy yar ruux ak murid bi, yan njariñ la am dëgg-dëgg. Njariñ yooyu dañ koy tënk rek ci ñett. Bi njëkk, ñuy xam lene nit ki ñuy yar, muy taalibe bi ñuy yar wala ki soobu ci ngirum tasawuf ñu koy yar, sëriñ bi koy yar da cee jublu def ko mu doon nit koo xam ne dafay doon nit ku mat, mooy li ñuy tuddee i'daadu al insaan i'daadan kaamilan, doon nit ku mat koo xam ne kum jëflanteel rek dañuy xam ne kii ku defaru la. Kon loolu mooy bi ci njëkk. Bu dee bu ñaareel mooy jubluwaay bi nga xam ne moom la ci sëriñu tarbiya bi amee, mooy tathirul qalb wa tazkiyatu ruux, muy fexe ba laabal xolam. Ndax ku ne xam ne xol mooy li ëpp solo ci doomu aadama. Su baaxee lépp baax, waaye su yàqoo lépp yàqu. Moo tax suñ borom wax ne yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Da ngay gis ne bis penc lu ne nit mën na ko faa andiwaale, waaye dara du ko ci jariñ lu dul xol bu set, xol bu mucc ci mbooleem sikk yi. Gis sëñ bi wax ne alqalbu kal maliki fil aada, xol dafa mel ne ni buur mer rek ak i dagam. Fu xol jeng jëm fa, cër yi ci des foofu la ñuy jeng jëm fa. Bu xol bi jengee jëm ci lu baax, cër yi jeng jëm ci lu baax. Bu jengee jëm ci lu bon, cër yi jeng jëm ci lu bon. Waaye fexe tamit ba laabal ruuxuk doomu aadama, ndax nit it ñu bàyyi xel ne ñaar la, yaram la ak ruux. Léeg-léeg dangay gis ñoom te ni seen yaram lu mu soxla rek ci toppatoo dañ ko koy jox ba mat sëkk, waaye luy dundal seenug ruu wala luy defar seenug ruu ñoom duñ ko yittewoo. Moo tax sëriñ bi tarbiya murit bi da koy defar ba ruuxam doon ruugu sell. Su ruuxam sellee rek, lu ne suñ borom subhaanahu wa taala mën na koo defal ci ay xar baax, lu ne suñ borom mën na koo defal ci ay may. Moo tax léeg-léeg nit ki su ak ruuxam sellee, saa bu tàllalee ay loxoom ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, suñ borom day nangu ñaanam, ndax lenn luy tee suñ borom nangu ak ñaanam dootu nekkati ci moom, benn gàllankoor wala benn gàkk-gàkk dootu nekkati ci moom. Moo tax nit ku defaru moom day doon nituk suñ borom, li ñuy tuddee day doon al insaan ar rabbaani, muy nit ku Yàlla. Comme loolu sëñ Basiiru doon wax ci sëñ Tuubaa ci Minan, di wax ne xuliqa rabbaaniya, Yàlla daf ko bind mu doon nit ku Yàlla, nga xam ne léppam ci suñ borom lay jëm. Ki ñuy defar tamit day dem ba mujj doon nit koo xamante ni léppam ci Yàlla lay jëm, nga ne dootu amati benn xemmemteef ci àdduna, wala dootu amati benn xemmemteef ci jëfi àdduna yi wala jëf yi nga xam ne ay sàggante la koy jural wala ak yàqute. Ñetteel bi mooy gaaya bi nga xam ne moo am dëgg-dëgg ci yar nit ki, mooy tarxiyatul insaan jasadiyan wa aqlan wa ruuxan, mooy nag ñu yéege nit ci yéege waaye yi gën a kawe ci côté yaramam ak ci côté xelam ak ci côté ruuxam. Su ko defee ñu xam ne sëñ bi radiyallahu taala anhu moom yar bi mu doon yar taalibe yi am na jeexintal yu bëree bëri yu mu am. Jeexintal yooyu ñu bëree bëri seedeel nañ ko ku mel ne si Ibrahima Diop al-Mashari, yaa man yu rabba bi ma rabbal aminu bihi, wala yaa man yu rabbi bi ma rabbal aminu bihi, yow mi nga xam ne yoon wi yonent bi alayhi salaatu salaam jaaroon doon fa yar ay saxaabaam, ci yoon woowu rek nga jaare. Ndax ku ne am ne yonent bi alayhi salaatu salaam jumtukaay yii ñu wax Saxaaba yi am na ci ñoom te ni ku ci ne tamit ak nam la doon yare. Noonu tamit la sëriñ bi daal di ñëwee rek soobu jaar ci yoon wi nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu salaam jaaroon. Dangay gis Sëriñ Mbàkke Buso di kenn ci ay taalibeem, yaroo ci keppaaram, mu wax ne: huwal gaws wal migyaasu rabba qulubana fal kullu saafin wa naaimu. Moom mooy ki nga xam ne mooy xeetli waa kon bi, moom Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu. Yar na suñuy xol ba mujj ñun ñëpp ñu doon nit ñu sell. Boo demee tamit ci maam Xaadima Jaxate Kala, nga xam ne moom doonutoon ab murit, ko amoon ay relation la ak sëriñ bi, ci bi mu sañcee Aynu Maadi, muy dëkkam boobu, bindoon ab lettre ci sëriñ bi ngir mu yabalal ko ay ndaw yu ko jàppale ca liggéey ba. Ndaw ñooñee bokk ci ñi sëriñ bi doon yar. Xam naa da leen a xool, gis seen doxin, gis seen melokaan yu rafet, mu muñ ko muñ, mënu koo muñ, mu jël xalimaam bind ne: mu rabbaw na gad gaddu min absaarihim gadda ka absaarihim xatta yadunnu maan marda. Ñii ñuñ yar lañ. Xola baat bi mu jëfandikoo, mu rabbaw na, ñii ñuñ yar lañ. Wane ni nga xam ne noonu la ñuy dammee seen kàddu bu ñuy wax, duñ wax ca kaw, waaye noonu tamit lañ dammee seenub gis. Nga ne ci biir xaside gi, booy topp xaside gi, wax na ci melokaan yu baree bari yoo xam te ni ñi sëriñ bi yaroon moo nekk ci ñoom. Dem na sax bay wax ci biir naan: wa ma axarul aw xaata naflan wala farda. Ñoom duñ yeexe wenn waxtu, du naafila du farata. Ak liggéey bi li muy metti metti metti, saa bu waxtu julli jotee dañ ko fay bàyyi dem julli ji, eggale lañ doon def. Waaye gis nga tamit ni mu leen tàggee, wane na ñoom duñ riisoo ak jigéen wala sax duñ jonjoo ak jigéen. Nga ne kon day mel ne defar boobu sëriñ bi doon defar mag ñooñu am na ay résultats yum jur, am na ay jeexintal yum bàyyi ci ñoom, ba képp kante ni jaxasoo nga ak ñoom man koo gis ci ñoom, donte ne sax bokkoo ak ñoom aw yoon, da nga mën a seede ni ñii kat ay nit ñu mat sëkk lañ, ñii kat ay nit la ñoo xamante ni defar nañ leen ci wàll yépp. Kon daal Sëriñ Seexuna, yar daal lu am solo la ci doomu aadama, rawatina nag yar ak ruuxam, waaye lu am solo la nag ci ab société, ndax nit ki suñ ko yaree ba ak ruuxam baax, nit kooku kenn lay doon ci société bi. Kenn kooka su amee moroom, amaat moroom, su yàggee loolu mooy doon ab mujtama, muy ab société. Moo dañ jàpp ne benn benn yi suñ baaxee, famille yi baax, te su famille yi baaxee, bitti gi baax, su bitti gi baaxee, société bi baax, te bu société bi baaxee, àdduna baax. Kon lépp lu baax ci àdduna mën nañoo wax ne yar moo koy baaxal, waaye lépp lu yàqu ci àdduna mooy ñàkk yar mooy li nga xam ne moo koy yàq.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Mbacke Diop Xudar, tontu bi leer na naññ, macha Allah, matale na itam. Kon dafa mel ni nga wax lépp rek ci sëriñ bi, ñi nga xam ne ñoom la doon yar, ni yar bi jeexitalee ci ñoom. Ku sëriñ bi yar bokkut ak mukk ko mu yarut, te yar boobu itam jàpp naan mi ngi royaat ba tey nit ñi di yor ci façon yooyu. Kon day mel ni bayitu Cheikh Ibrahima Diop Almashar yoo nga wax daanaka dafa tënk lépp, mooy antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jiili sharwaaka. Nga xam ne ab yaram moom dafa mel ni na yonent bi alayhi salaam doon yare. Ba ci wàllu ijtimaa yi itam ñi doon sàmme, gis nga bayita xaadi yi nga doon indi léegi bokk na ci fa mi wax naa: wama rafa'u al aswaata illa bi dikrihim wama aqaru al awqaata naflan wala farda. Banaa ja sax walam talqa minhum wala walam yalqa minhum waxidun ajnabiyatan tuxaadihi illa wa huwa atraxa aw axda. Ku ciy dem nee na bay jàkkaarloog jigéen sax bu toll ak moom neen da ngay gis maam dafay gëmm bët ya wala boog mu dal di dummoo yi nga xam dañ xool mukk jigéen. Kon loolu mooy dëgg-dëgg defar bu mat bi nga xam ne ci la sëriñ bi jaare ba defar njaboot goo xam ne ñëpp ñu sell lañ, ñu mat lan, te yar boobu itam mi ngi royaat ba tey. Kon macha Allah, wax dëgg Yàlla waxtaan wi am na solo lool, yal na Yàlla fay la aw yiw. Kon bu ko defee dañ lay jox sa kàddu gu mujj rek nga tàggoo, ñu dal di yëkkati jotaay bi incha Allah.
Daa kay, jërëjëf sëriñ Seexuna, ñu ngi lay santaat bu baax ci modéré bu rafet bi nga xam ne moom nga modéré jotaay bi. Di sant tamit sëriñ Mamour Touré mi nga xam ne mooy njiitul alxadimiya, di sant sëñ Mbàkke Mbegere bi nga xam ne moo àndoon ak ñun, di sant waa daayira Rawdu Rayaxiin, di sant tamit suñ mbokk mi nga xam ne teewe na jotaay bi muy sëriñ Madiama Ñang. Di wax ne daal tomb la boo xam ne tomb bu yaatoo yaatu la, xëy na njëkkante ak waxtu bi moo tax sax yu ci bëree bëri Daanaka dañ ko gàttal rek ndax ragal la dugg ci yenn tafasil yi muy xaw a yaatu lool. Di fàttalee ne sëñ bu mag bi moom loolu rek moo ko fi andi woon, muy yar nit ñi, defar leen. Te loolu nag daa war a am istimraariya, daa war di continuer, ndax yoonu murit liñ koy ràññalee rek mooy at-tarbiya ruuxiya. Day mel ne bu dañee ci yoon wi rek, maneef naa wax ne day mel nit ku amul bopp. Kon kilifa yi gën a bàyyiwaat xel loolu, ñu ne ci yoon wi tamit gën a bàyyiwaat xel loolu, xam ne at-tarbiya ar-ruuxiya dafa nekk ab xaaj bu am solo ci yoonu murit, kenn mënu koo génnee ci yoon wi. Buñ ko génnee rek daanaka dara dootu fa desati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Mbàkke Jóob Xudar, kon ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wi, tomb bu am solo bi nga xam ne indi nga ko. Wax dëgg am nañ ci lu kawe njort, mu aji woon ci yar ak roox ak mën a ñi nga xamee ne mënta ñàkk itam ci société bi, ci defar nit waaye ci defar société ba nga xam ne ci lay dund. Ñi ngi sant mbokk yi ñu doon topp yëpp, di sant itam commission culturelle bi nga xam ni lu ci ëpp dañ ko dénk waa Rawdu Rayaahin, waa Alxadimiya TV, di ci ànd ak ñoom ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def. Di ñaan Yàlla liñ ci bëgg lépp ak xam-xam bi nga xam ne itam ñu ngi koy jàllale, ñëpp mën cee jariñu, dañ am ci itam lu kawe njort. Kon ñu ngi sant bu baax mbokk yi ñu doon teewlu, di sant bu baax Sëñ Mbàkke Mbegere mi nga xam ne moom la ñu àndaloon ci caméra bi, di sant Sëñ Madiama itam mi nga xam ni kenn la ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoom itam dañ leen dalal ci jataay bi ñu ciy waxtaan, mu teewee jataay bi. Di leen jox dig daje kon ba beneen incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.